Leçon numéro 42. Aw afdalul uslata, mbaa sax am nañu jàpp ne beru ga moo gën lil fawahidi aydan, ngir njariñ lay bàyyi ko ca beru ga ba tey. Waaye nag loola ma ngay xewe li muxlisin muridin, ca ka nga xam ne daa nam ma am Yàlla tey aji sellal, haabidi te di jaamuwaa konab Yàlla, di jaamab Yàlla buy jaamu Yàlla. Kooka mën naa beru ndax xalaatam ya muy jariñoo mën na caa jariñ lislaam, jariñ ca waa lislaam. Isa afaadat, bu dee ma ngay jariñoo fikratan ay xalaatam yuy dimbale jullit ya ca seen lislaam, boole ca walam yu tiq attanul ala azanaasi, ca lori nit yay xew ca jaxasoo ga muy jaxasoog nit ña. Loole bi sabrin ci ak muñam attanu ko, amul muñ goo xam ne yatafiq dëppoo naag lori nit yay xew bu dee daa jaxasoo ak nit ña, kooka mën naa beru kon. Ndax tantan xalaatam ya muy jariñoo ngir génneel ko jullit ya ñu jariñoo ko ngir seen lislaam gën a mën a dëppook ngërëmal Yàlla, su boobaa loola day daal di baax. Ba tey walay sa saa tarafuxin, bu mu doon koo xam ne bànneex ak nooflaay ba ca beru ga dong nga tax mu bëgg a beru, mu doon koo xam ne kat loola dong bihaa te mu nekk ca beru ga moo tax mu bëgg a beru. Te it bu dee beru it nekk koo xam ne walam yuxtaaj ilayhi, waa penc ma aajo woowuñu jëmmam ja, lil masaalihi naxam ngir maslay diine ya war a xew ci penc ma, mu jàppale leen ca. Maanaam am na ñu ne ci penc ma wuutu ko ca yooya, mel ni takk sëy yaag tuddi doom yaag taxawu lislaam jaag yu demee noona. Nitu tasawuf bi bu dee beru na fekk yooyu yépp am ku ko fa teewal wala mu am ñu ko fa man, su boobaa moom sañ naa beru. Amma isa ala azaum, bu fekkente ne amma isa sabara mën na muñ ala azahum ca lori nit yay am ca jaxasooga, bu dee sufiyu bi mën na koo muñ. Tayit bu beroo walam tufithu fikratan, du jariñoo yenn xalaat yoo xam ne mën na ca liggéeyale diine, wa nasara ak yenn xeetu settantal yoo xam ne mën na ca liggéeyal diine, bu dee beru na. Kon beru go amut njariñ, xanaa boppam dong, waaye amalut nit ña njariñ. Boppam rek la amalal njariñ, waaye ba tey noona baax na, waaye amaloon boppam njariñ amal ko waa dëkk ba daa gënoon. Aw inawoo mbaa sax moom naka moom xasada ma nga jublu ca beroom ga rek li tarafuxin ngir ab bànneexu bakkanam ak noofalaayab boppam dong nga tax muy beru. Loolu dong nga ko xiir bihaa ca beru ga, lima ngir fiihaa nekk na ca beru ga mina tamatoxin bànneexu bakkanam dong ak noflaay ba mu cay am. Mu ne su boobaa tamit beru ba jaxasoog nit ña di leen dimbale ci diine da koy dal di gën, ak di leen dimbale ci lépp luy jur ngërëmal Yàlla. Bu dee ay mbiram noonu rekk la daal, fa nu di bat soppees na xultatuhoo mu jaxasoog nit ña in salima, bu dee mën na mucc min kulli afatin ci bépp xeetu gàkk-gàkk goo xam ne xawat xaa jaxasoo ga muy jaxasoo nit ña mën na caa xewe. Fax la maana nga xam. Amma isa ma kaana, bu dee nekk na koo xam ne nag muxtaajan lahoo, waa penc ma dañoo aajowoo jëmmam ja, li ajli islaahi ngir maslaa ya war a xew ca diine ca penc ma, soxla nañu mu ñëw di leen ca jàppale. Fa ujibat lahoo, dañuy aajowoo jëmmam ja nag mu ñëw di leen ca jàppale. Su boobaa loolu da koy war moom Nitu tasawuf bi su boobaa na jàppale waa pénc ma xadara daroorati, kemtalaayu lu tollook lañu soxla, mu jàppale leen ca diine. Ka taxlimil wara, niki mu xamal nit ña seen diine, jàngal leen alquran. Wakal jamaati, na ko mboolooy lislaam yay defee ca mboolem xeeti penc ya. Kon day rafet mu ñëw jàpp ca ngir nit ña gën a mën a jubóog seen boroom. Loolu da koy jural rek yool bu gën a yaatu, gën a bari. Rawaahu, netti la wax jooju nag man ka nga xam ne dara géeju na ci xam-xamu tasawuf. Kon bàyyi na mbiri bero, ma ngay ñëw ak yow ca jeneeni wax. Kon boo seetaanee lim la wax ci beru gi nekk ci tasawuf, beru ga dafa am ay njariñ, ñàkka beru ga ami njariñ. Kon beru ga ak jaxasoog nit ñi yépp na ko xool fu ca njariñ yey jur ngërëmal Yàlla ne rek mu daal di koy jëfe. Léegi bàyyi na mbiri beru, ma ngay ñëw ak yow ca mbiru tuub. Yaa ngi jàng tasawuf Masalikul Jinaan, téereb Xaadimu Rasulillahi bu mag boobu nga xam ne ci lañuy fóote wàlliyu, di ko fóot ba lu mu yëngooti lépp day dëppoo ngërëmal Yàlla ba mu doon nitu àjjana. Téere bi daanaka ku muy wax rek am nga cër fa sunu boroom. Daanaka wàlliyu lay waxal, waaye tamit dalay gën a fóot, gën laa defar ba sa jikko ju rafet jooje nga gën a set, gën a am ab cër fa sunu boroom. Sëriñ Tuubaa nee na aqiqatu tawbati, dëgg-dëggi tuub nag, tarku zanbin, mooy bàyyi ay mbàkkaar. Képp kuy tuub, lépp luy xeeti bàkkaar da nga koy bàyyi. Sabaxa, bàkkaar yi jiitu ak yi nar a mujj yépp, na nga fas yéene ba lépp. Misloo naka noona nanga ko def nag li wacci rabbi, ngir jëmmi boroom bi. Yow miy tuub tamit na nga jëfe tuub ala ixtiyaari, ci sa coobarewu. Waxtu wa nga xamee ne sa yépp jekk na, jekk nga, mën ngaa def bàkkaar te du la wàññi dara. Mu ne waxtu woowee nag foofee lañ soxlaa tuub. Waaye bu mu doon mbir mu mel ni mii ñu lay waaj a wax, kon tuub laa ka mislil bakami, bu mu dem ba mel ni niki danga dem ba lu mënatoo wax, ngay doog a tuub la nga daan wax te neexul Yàlla. Googa tuub yéena ja sellul. Wa daayil farji, mbaa nga am feebar ci sëb sëyukaay, feebar ba tax nga tuub bàyyi njaaloo ga nga ca daan def. Kon Yàlla taxut, yéena ja sellul. Kon boo feebaruwul woon mel na ni kon doo tuub. Ku dem ba am feebar sëb sëyukaayam dooga tuub, feebar baa tax mu tuub, waaye ragal Yàlla taxut, yéene ja sellul. Waxama mbaa nga dem bëggumba mënatoo gis ci say bët, nga doog a tuub lu ñaaw la nga daan xool ca bët ya. Tuub googa yéena ja sellul, Yàlla taxul. Kon googa tuub eggul ca kawe ga nga xam ne tuub gu sell dina fa egg. Wasamami, mbaa nga dem ba tax doog a tuub la nga daan déglu ca sa nopp ya te neexut Yàlla. Googa tuub yéena ya sellul. Bal lu fi nekk tarkuhoo, na nga bàyyi lépp lu naqari Yàlla. Faqat dong li tax siimil aasimi, ngir màggal aji màgg ja di Yàlla. Loola mooy dëgg-dëggi tuub. Wal xaw fi ak ragal Yàlla ay dan ba tey, rawaate na nga ragal Yàlla min asabihil alim, ca mbugalam mu màgg ma te metti lool te wex lool. Mu ne loole moo war a tax nga tuub, tuub ga doon tuub gu sell. Yàlla nu Yàlla nangul sunuy tuub. Mu ne boo tuubee na nga ca boole mahaana damati, na nga ca boole rëccu àllaamaa ci lépp loo xam ne xat xalaa wéyoon na minal mahaasi, ci xeeti mooy Yàlla ya. Na nga tuub lépp, rëccu lépp te bu ko defati.
Wal uyoo bi ak mboolem xeeti ayib ya nga xam ne mas naa am, nanga ko tuub ngir jëmi Yàlla ja. Mus jala ayib bu mu mën di doon, booy tuub nanga ko tuub ngir sunu boroom. Moom mi tuubit ne waniyatu ne yéene ala yaxooda sarmada, ba mu delluwaat ginnaaw mukk ba faw di demaat ci luy jur bàkkaar. Li kulli say in, lépp lu mu mën di doon loo xam ne lay sa yur di loola du gërëm loo assamada, Yàlla mi aji jubluwaay bay aajo, bu mu defati loola. Lépp lu mu defati mbaa lu mu waxati na doon luy gërëm loo sunu boroom. Moom mi tuub tamit wara duxoo na delloo kulal masaalimi, mboolem xeeti tooñ yamu tooñoon nit ña, fexe ba moom seeni alal te lewu ko, fexe ba nax leen jël seeni alal, mbaa mu tooñ leen, mbaa mu wax leen lu mu leen warta wax, mboolem yooyu yépp na ko delloo ila arbaabihi, ca boroom alal yam na leen ko delloo. Ku mu waxoon lu ñaaw tamit mu ñëw leeral la ko, jéggulu la ko. Noonee lees di tuube. Kama nasamtu, nama ko waxe woon awala ca téere yu jëkk ya, noonee lees di tuube ngir jëmi sunu boroom. Képp kuy tuub noonu ngay tuube tuub gu sell, ndax nga am njéggalal Yàlla. Yal na nu Yàlla jéggal sunuy matadi.